Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki wilaya, Sëriñ Ibra Kane ak mbooloo mi ngeen toogal, Sëriñ Daam Lum ak ñeneen ñi ngeen toogal ñëpp, waa fédération Sahadatou Abrar bu Guy Mbind, di kuréel gi lëkkale mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Bara Mbacké, seen jëwriñ di Sëriñ Mbay Seck mi toog, ma topp ci man mi di Abdou Aziz Diop di wax ak yéen, ak Sëriñ Khadim Diagne, Sëriñ Seer Touré ak Sëriñ Ñaan Diop. Ñun ñoo fi ñu teewal fi waa Guy Mbind yëpp, fas yéene ànd ak yéen bis bi nga xamante ni nii bis bu màgg la ci lislaam, di bis boo xamante ni dara ëpp ko solo ci dunduk doomu aadama. Bala ñuy soro rek, ñuy njëkk a ziyaara Sëriñ Cheikh Diop Kellal, mbokkam moom nga xam te moo fi bàyyi ko tey. Wax nañu ko léegi, di ñaan lépp loo xam te aw yiw la wu génn ci bis bi nga xam te ni ñi dawlu yi ñoo ko yeeyoo ak ñeneen ñi topp ci seen gannaaw. Bis yi woowee Yàlla bu ko ci kenn ëppale ci barkab Serigne Touba. Di ñaani lépp loo xam te ni def nañ ko fi ci ay ñaan ci bisub tey bii, moo xam muy ci jataay bii, moo xam muy feneen fu mu mën di doon, yi woowee Yàlla na ko suñu borom ful la ko soob te def ko muy xéewal ca suñu woye dawlu ya ak ñi nga xam te ñoo leen war a toppee ëllëg. Ndax damay wax ne bis bii kenn ku ci nekk ci ñun ñi am nga ci bis boobu xam te yaa ko moomal sa bopp, Yàlla na yeex. Kon di fàttali ko ña nga xamante ne nii dañoo dawal ji te mu wóor ne fa ñu nekk amatul lenn lu leen fay fekk. Sëriñ Tuubaa wax na ko ne wa arxabul ashyaai ilal amwaati raddun ila dunya ma al xayaati. Lii nga xam te moom la ñiy daw li gën a bëgg mooy dellusiwaat àddina, donte benn saa ñu amal ko fi jaamu fi Yàlla yokk seen yiw. Gannaaw ñoom amatuñ ko, ñun ñii fi nekk mujjandi fi, kon waruñu leen di fàtte ci ay ñaan. Kon bis la boo xam te ni ñun am nañ mbégte lool ci teew ci, te nii ngeen ko taxawale, képp ku di jullit war nga ko taxawale noonu, ku ko mun taxawale noonu it war naa ñëw jàppale leen ci bis bi, feeñal ci yéene ba nga xamante ni nii da ngeen gëm ne ni ngeen amee yéene def ko, am na yeneen mbokki jullit yoo xam te am nañ yéene yi, am nañ pas-pas bi, donte man wi wóote na it. Kon yéen Yàlla na seen taxawaay yàgg, ngeen yàgg koo taxaw, yàgg koo ànd ak mbooloo mi, di santit bu baax a baax a baax ci seen doxalin. Ndax ñun de toujours dañuy wax ne wilaaya école la ci ñun, école la boo xam te ni dañ ciy jànge di ci xame, te liñ ciy jànge di ci xame moom la ñuy feeñal fépp fu ñu mën di dem. Kon Yàlla na seen taxawaay yàgg ci barakatu Cheikh moom leen Bara Mbacké. Di leen xamal ne it ñun de, ñun fédération bi nga xam te ñoo di Sahadatou Abrar, fee ñu nekk ci Guy Mbind, yéen rek lañ fa nekkal, yéen rek lañ fa nekkal. Ndax sànq wax naa ko Serigne Ibra Kane mi, lépp loo xam te lu nit war a dox la ci Guy Mbind, rawatina ci ñun taalibe bu ci kenn ci ñun séenee sëñ Ibra Kane, bu ko neexee ne jëru may dem na Ibra Kane nga fa. Waaw, loolu noonu lañ xamee ci yéen, kenn ku ne ci muy sëñ Daam ak sëñ Kan mi ak ñenn ñi toog ñëpp. Loolu rek moom mooy li nga xam te moom ngeen wane tey. Loolu da ngeen war a gën a wane rek ne le Sëriñ Xaadim Modou Bara daan wax ne Guy Mbind ak Daaru Xudoos du doonul ak kër, waaye bennum néeg la, muy néeg soxna Aminata Lo. Dundal gi ngeen koy dundal nag feeñ na fépp. Damaa jëlee na ñun, waaye addina sépp xam na ne yéen nga koy dundal. Kon Yàlla na seenam taxawaay yàgg, ngeen yàgg koo teewe, yàgg koo taxaw. Ñi ngi ñaanal bu baax Sëriñ Abdourahmane mi nga xamante ni moo fi toog xalifa, moo fi toog xilaaf ak sëñ Cheikh Gaynde Fatma. Di ñaanal si Ahmadou Mokhtar mi fi toogal Cheikh Modou Moustapha. Di ñaanal Sëriñ Moustapha mi nga xamante moo fi toogal Cheikh Mamadou Amine Bara. Di ñaanal Sëriñ Mountakha Mbacké mi nga xamante moo fi toogal jataayu Xaadimu Rasuul. Di ñaanal mboolem jullit yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.